T-shirt bu weex bi Mor Dame Mbodj mi ngi ne mi ngi noonu. Moom aussi tamit ñëw na agsi ci fi nga xamante ni si ni rek moom moo di ci buntu DGE. Moom aussi tamit gis nañu kon ni daal dinay agsi sànq ni gannaaw bi nga xam ni moom Ayib Daffé ñëw na te duggul ci biir fi nga xam ne moo di DGE. Moom Dame Mbodj borom amul layam layam yi kon daal dinay agsi moom itam ni ki sànq file ci buntu DGE ci kanamu ñi nga xam ñoom ñoo di takk der yi, sol benn Lacoste bu weex am yu xonk. Mi ngi noonu romb ànd ak benn femme boo xam ni on ignore quand même son nom. Ñi ngi lay fay bu baax a baax, madame. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas kon yéen a ngi en direct rek fii la nga xam ni moom moo di Jàllale TV. Bamba, maa ngi taxaw ak sama confrère Bamba. En tout cas gis nga situation bi actuellement ni mu demee nii. Ayib Daffé ñëw na, wax na ak takk der yi, delluwaat na. Ñi ngi xaar ba xam quelle sera la suite. Naka nga jàngatee mbir mi quand même?
Waaw, en tout cas je pense que actuellement mi ngi concerté wu ak Dame Mbodj ak également ab soxna soo xam ne yegsi na tout à l'heure. Donc lu ñu mën a jàpp ne rek mooy déjà bi 15 heures jotee am na ay nit yu taxawoon fii, dañ leen dàq, jot a taxawaat li nga xam ne moo di ab dispositif sécuritaire. Ba mu yegsee aussi, je pense que waxtaan na ak ki nga xam ne moo di kilifa gi, am na yu mu ko wax. Ba léegi téléphone bi mu ngi ko collé ci li nga xam ne moo di noppi. On sait pas encore yan raison ak lan la évoqué. Est-ce que dafay wéy également di exécuter dogal bi nga xam ne rek DG génnee nañ ko récemment ci ab communiqué boo xam ne sax li ñu ci wax, Kébé, c'est tellement clair, mooy que ñoom du ñoom ñooy dugal wala du ñoom ñooy effacer Ousmane Sonko. Nañu dem ci li nga xam ne rek mooy direction bi ko génne woon. Su boobaa bu ñëwee dinañ confirmer ak li nga dinañ dal di nekk ak li nga xam ne moo di règle ak par rapport ak dogal bi nga xam ne Sénat jël na ko. Ci fàttali aussi loolu duggulee, parce que rappelez-vous ak li nga xam ne moo tribunal bu grande instance bu Ziguinchor ak ki nga xam ne moo di juge Sabassy Faye, dogal boobee la jëloon. Ci loolu aussi gégg nga ni ñu ko évoqué, certains ont évoqué de vice de forme ci est-ce que moom moo ko war a jébal, est-ce que waru ko jébal. Ça veut dire que tey on est dans un débat boo xam ne débat purement juridique la, mais quelque part aussi je pense que les ñi nga xam ne ñoo jàng, les juristes, war nañu jàppale ci par rapport ak situation bi nga xam ne xew na, parce que quelqu'un comme Ndiaga Sylla, ñu xam ko un expert électoral, lu mu wax tey ni ku nekk dégg na ko. Professeur Valdiodio Ndiaye également tey lu mu wax ni ku nekk dégg na ko, ak Alioune Tine également tey je pense que lu mu wax ci journal bi tey ni ku nekk dégg na ko. Maintenant nag je pense qu'il faudra ñoom ñu dimbale askanu Sénégal pour savoir lan rek moo war a doon taxawaayu état ci par moo war a nekk également taxawaayu DGE tey ci par rapport ak li jëm ci wàllum fiche de parrainage bi ak yi ni mel. Donc je pense que c'est des questions éventuelles yoo xam ne war nañ ko mën a toog daal di ko waxtaanee.
Effectivement mu doon des questions yoo xam ne en tout cas war nañu ci gën a mën a yaatal ak ñi nga xam ni ñoom la seen xam-xam wàcc màcc ci wàllu woowu, muy les juristes yi nga xam ne actuellement ñëpp moom la ñuy déglu. Comme ni nga ko waxee sànq ni rek, ki nga xam ni mooy Ayib Daffé ak ki lee di Dame Mbodj ak benn femme boo xam ni ci ñoom la ànd, ñu ngi noonu taxaw ci suufu garab gi de toute façon di waxtaan, di discuter ci seen mbir yi bopp. Instant bi nag xamuñu li ñuy waxtaanee très sincèrement, parce que ñu ngi nii dañuy taxaw di leen seen rek. Mais li ngeen mën a jàpp rek mooy que ni actuellement nii moom Ayib Daffé ñëw na, waxtaan na ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi, wàññikuwaat na dem taxaw fay la ci suufu garab gi. Dame Mbodj fekk na ko fa, moom am borom amul layam layam yi. Kon ña ngay taxaw di discuter est-ce que ñoom dinañu jot cette fois-ci li nga xam ni moom moo di les fiches de parrainage. Ci fàttali moom Dame Mbodj mais sax ci boppam ñëw na jël ay fiches, mi ñi ngi noonu di ñëwaat. Mor, Ayib Daffé ak ki lee di Dame Mbodj, Maïmouna Bousso elle est là, moom aussi tamit ñëw na. Mor, Maïmouna Bousso mi ngi ne di ñëw moom aussi tamit, en tout cas bokk ci ñi nga xam ni dañu ñëw pour soutenir c'est kile nga xam ni moom moo di Ayib Daffé. Gis nañu fi kon la présence de Maïmouna Bousso, Dame Mbodj ak kile di Ayib Daffé ak benn dame boo xam ni quand même on ignore son nom. Mi ngi noonu. En tout cas ñoom dellusiwaat nañu. De toute façon li ñu bëgg mooy dugg rek récupérer li nga xam ni moom moo di les fiches de parrainage file nga xam ni moom moo di ci DGE. Kon mbir yi mi ngi noonu rek di continuer. Gis ngeen leen, ñi ngi noonu taxaw ba tey, ñi ngi concerté ci seen biir, moom mi lee di Dame Mbodj ak ki nga xam ni moo di Maïmouna Bousso, Ayib Daffé ak ñi nga xam ni ñoom la ñu ci àndal ay consort, ñi ngi noonu taxaw ba tey di waxtaan est-ce que dinañu rek am accès ci biir, est-ce que bu ñu duggee itam dinañu mën a jot ci li nga xam ni moom moo di les fiches de parrainage. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ni yéen ak ñuy seetaan ba tey ci Jàllale TV ak file ci Galsen Celebrity, bu leen fàttee di aimer li nga xam ne mooy live bi, teg ci partagé ko, ñu dégtal leen en direct li nga xam ni rek moom moo nekk di xew fi nga xam ni rek moom moo di ci buntu DGE ci fiche de parrainage yi nga xam ni de toute façon ñoom cette fois-ci li ñu bëgg mooy jot ci gannaaw ba Sénat jëlee dogal daal di joxe ndigal ni DGE nag nañu daal di génn ci li ñu nekk te jël fiche de parrainage yi jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef, parce que jàppees na ni en tout cas la ñu sukkandiku ba lànk bañ ko jox loolee.
Tegewul ci dara loo xam ni lu dëgër la. Kon mi ngi noonu ba tey ñoom ñi ngi taxaw di waxtaan, di concerté wu ñoom ci seen biir. Takk der itam ñoom ña nga ne taxaw, en tout cas daal di rek di leen déglu jamono ji. Ñoom aussi tamit, est-ce que dinañu dugg ci biir loole? Ci kanam tuuti da ngeen ci xam dara, en direct lay doon. Bu leen bouger, di leen aimer, di partager itam li nga xam ni moom mooy live yi, parce que dina ci am solo bu baax a baax pour yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel. Kon gis ngeen noonu Ayib Daffé mi ngi woowaat ki nga xam ni moom moo di commandant, je ne sais pas, commissaire, mi ngi noonu di waxtaan ak moom. Mi ngi noonu en tout cas di waxaat ak moom. Li ñuy wax nag ñun dégguñu ko. Dame Mbodj, il est là, mi ngi noonu di dox des pas pour jëm ci ñoom. En tout cas mi ngi noonu taxaw moom aussi tamit seen wet, accompagné de Maïmouna Bousso. Moom aussi tamit mi ngi nii, elle est là. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu taxaw kon di xaar rek décision yi nga xamante ni si ni en tout cas ñoom loolu lañ fi nar a jëlee fii la nga xam ni moom moo di ci DG. Ba tey ñi ngi wax ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di takk der yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq nii rek. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas gis ngeen ni ba tey ñoom ñi ngi noonu taxaw di waxtaan rek ak ki nga xam ni moom moo di commandant bi wala commissaire bi ak lu ci mënti am, ñi ngi waxtaan ak moom en tout cas ci li nga xam ni moo leen fi indi. Je pense bien moom Ayib Daffé bi nga xam ni kon kile di Dame Mbodj ak Maïmouna Bousso ñi ngi noonu taxaw di xaar ba xam lan lañ fi jëlee. Kon ba tey mënaguñoo dugg ci biir fi nga xam ni rek moom moo di DGE. Pour yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel, di leen aimé li nga xam ni moom mooy live bi. Kon gis ngeen en tout cas ñoom ba tey ñi ngi taxaw. Moom Ayib Daffé mel na lu wàññikuwaat, mi ngi noonu di dox jëm ci garab gi. Maïmouna Bousso, Dame Mbodj ñi ngi noonu en tout cas ñoom aussi tamit di xaarandi rek ba xam lan en tout cas la ñuy décider. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan, Dame Mbodj mi ngi noonu di am waxal aussi tamit. Il me semble que dafa mel ni que mbir yi en tout cas bon nañu rek ba am façon. Ñoom ñi ngi noonu taxaw, kenn ku ci nekk ci ñoom en tout cas yaa ngi taxaw rek di waxtaan ak sa morom ci situation bi fi mu toll jamono jii nii. En tout cas pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, gis ngeen noonu ba tey ñi ngi ci suufu garab yi. Sànq nag gis ngeen fa ñu taxawoon ci kër gu neex la woon, sedd guy, mais gars yi dañu faa fekk ni ñu ngeen ñëw fii la ci naaj wi, fii la ñu defaral pour que ñu taxaw fi, sinon dañ ñu fiy jëlee ñun ñëpp. Amuñu choix, ñu daal di ñëw tranquillement rek, voilà, def li nga xam ni moom la ñu wax. En tout cas kon mi ngi noonu. Mi ngi noonu pour yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan jamono jii nii di ñu bàyyi xel. Moom Dame Mbodj ba tey mi ngi continuer di discuter avec Maïmouna Bousso ak ki nga xam ni moom moo di Ayib Daffé. Ayib Daffé nag moom moo nekk mandataire bi, moom ci boppam moom moo war a récupérer li nga xam ni moom moo di les fiches de parrainage. Gis ngeen ko noonu, mu ngi noonu. En tout cas ñi ngi taxaw di discuter ci seen biir. En même temps ñi nga xam ni ñoom ñoo di takk der itam, ñoom ñi ngi taxaw ba tey di assurer li nga xam ni moom moo di la sécurité. Gis ngeen leen en tout cas. Kon li ñuy xaar ak lu ñuy négandiku fi mu ne nii, loolee la ñu bëgg a xam ñun ñëpp, parce que actuellement mënuguñu am ak trois file ci Jàllale TV ak Galsen Célébrité. Kon mi ngi noonu pour ñi nga xam ne ñu ngi soogay dab ci live bi rek, li nga xam ni moo ñu fi indi, ñu ngi ci kanamu DGE. Kii lee di Ayib Daffé moom moo war a dellu si, mi ngi noonu taxaw pour récupérer fiche de parrainage yi nga xam ni moom la ñu war a jox kii lee di Ousmane Sonko, te Sénat daal di ordonné, maanaam joxe ndigal à ce que ñu delloo ko kile di Ousmane Sonko, parce que dafay jàpp ni rek ci anam ganu lanke ban ko jox loolee dara jaaru ci yoon. Moo tax Sénat jël ndogal daal digle ni nañu ko jox ca dëgg-dëgg li nga xam ne mooy ay fiche de parrainage. Mais itam DGE moom dafa lankoon ni rek xam ne ni du ko joxe. Mais de toute façon ci kanam tuuti da ngeen ci gën a am confirmation, parce que Ayib Daffé mi ngi nii, il est là présent, accompagné de Dame Mbodj et Maïmouna Bousso. Ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw en tout cas ànd ak moom fii ci buntu DGE di xaarandi mu daal di récupérer rek li nga xam ni moom moo di ses fiches. Gis dikkee ba léegi mënaguñoo dugg ci biir. La waral mbir mi nag wala la tax ba léegi ñu taxaw fii ci bunt bi mënuñoo dugg, mënaguñ koo xam.
Mais lu ci mënti am rek, ñun ñu ngi en direct, fas yéene leen ko dégtal file ci Jàllale TV ak fi nga xam ne moo di Galsen Celebrity. Ngeen continuer di aimer ak di partager li nga xam ni moom mooy live bi, parce que daf ci am solo bu baax a baax. Voilà, gis ngeen, dafa mel ni que affaire yi ñi ngi xaw a bouger ndànk-ndànk rek. En tout cas ci ñoom ñi nga xam ni dañu ñëw pour rek récupérer li nga xam ni moom moo di seen ay fiches. Kon gis ngeen ko noonu. En tout cas mu mel ni mbir mi mi ngi bëgg a yàgg, parce que bi parrainage bi commencé boobaak léegi, wax nañ ko sànq, romb na 15 jours yoo xamante ni si ëpp na ko sax, yoo xamante ni si en tout cas ay candidats yu bare bari ñoom ñi ngi dem di def li nga xam ne di wut li nga xam ne moom moo di seen ay parrainage. Mais boobu ba léegi kii lee di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam ak ñamu àndal mënaguñoo jot ci li nga xam ni moom moo di seen ay fiche de parrainage. Noonee la loolee kon moom moo daal di am ba tax fi mu ne nii ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kattan lépp kon lu ñu mën fépp, lépp loo xam ni yoon may na leen ko rek. En tout cas ñoom ñu ngi koy def pour mën a am bu baax a baax li nga xam ni wala pour mën a jot bu baax li nga xam ni moom moo di seen ay fiche de parrainage. Kon nag gis ngeen ko noonu, comme ni ñu leen ko waxee rek ba tey, ñoom Ayib Daffé mi ngi noonu taxaw woon ginnaaw ñi nga xam ñoom ñooy takk der yi. Ba tey moom mi ngi noonu taxaw woon ginnaaw ñi nga xam ne en tout cas ñoom ñooy takk der, parce que tout simplement heure bi yaakaaroon nañu ni dana fekk moom mu dugg ci biir pour récupérer li nga xam ni moom moo di ses fiches de parrainage. Mais boobu ba léegi kon en tout cas ñoom ñi ngi rek taxaw di waxtaan en tout cas ci seen biir. En attendant kon ñu xaar rek xool lan mooy suite bi, lan mooy topp ci li nga xam ni moom moo fi xew actuellement nii. Gis ngeen ko noonu. Kon bu leen fàttee di aimer bu baax a baax li nga xam ni moom mooy live bi. Wax nañ leen ko bi ñuy commencé ci début live bi, avocat Ousmane Sonko aussi tamit jël nañu dogal daal di dem bindaat waa Sénat ci ñu jël seen ay responsabilité ci mbir mi, parce que jamono ji dañoo jàpp ni rek, comme ni ko Mettal waxee, moom Mettal ci boppam ci foofule ca benn télévision, la mu xamle rek mooy que ni ñi état bi wala ñi dafa mel ni dañoo dem ba mujjee dof. En tout cas noonu la ko daal di xamle, parce que dafa jàpp ni lu toll ni yoon bu dogalee ay administration waruñu taxaw di caaxaane yooyu lee dogal. Ba tax noonu en tout cas la ko daal di xamle. Dellu si waat na aussi tamit ci circonstances yi nga xamante ni si en tout cas ñenn ci ay Sénégalais ñi ngi koy dund ba jaral leen ñuy gàddaay, ñii di exilé wu gàddaay, ñi nga xam ni nag dañu préféré jëm ci gaal yeeg géej gi, ñii ni ñu nekk ci kaso yi. Mu nekk situation, condition yi doy waar yoo xam ne réew mi jamono ji ñi ngi koy daal di dund. Li ko waral lu lenn lu dul mooy espoir bi nga xam ne desoon nañ ko kës néew ci seen leader bi la du Ousmane Sonko, ñu bëgg ko anéantir. Loolee moom moo nar a indi musiba boo xamante ni si en tout cas ci Sénégal kenn du ko daal di mën a nettali. Kon gis ngeen ko noonu, moom Ousmane Sonko actuellement nii ma ngay continuer li nga xam ne moom moo di grève de la faim ba nga xam ni moom la entamé waat, ba tax na lu jëm ci wàllu wér gi yaram fi mu ne nii gën na nu mu tuddati, saa su ne day xëy di gën a dégradé wu en tout cas. Mais lu ci manti am, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo di seen lieutenant, ñoom ñu ngi poursuivre li nga xam ne moo di la bataille judiciaire, te lépp loo xam ni yoon na may na leen ko ñoom. En tout cas nee nañu dañu compter daal di def loolu ba lu ñu ci am ñu daal di jël, comme ni ko professeur Ngouda mu waxee, parce que ñoom jàpp nañu ni ki leen di Ousmane Sonko dañu salfaañe li nga xam ne moo di ay àqam ak yelleefam, te fépp fu ñu dem foo xam ne la ñu fa wax droit la Ousmane Sonko.